Salaamaaleykum, salaamaaleykum, dal leen a jàmm ci 221 Dakar. Lii mooy cauchemar du ñëpp fii ci Dakar: nga génn sa kër pour dem liggéey wala pour dox sa soxla, bàyyi ko mu tëju. Bi nga ñibbisee, fekk nga sa buntu dañ koo dajji, ñu jël lépp loo xamante ne moo objet de valeur bi nekkoon ci biir. Lii mooy xew mercredi 13 mai 2026 bi passé, ci bëccëg bi, fële sa quartier bii di rue Vaux, plus précisément rue 9. Mais cette fois-ci, sàcc bi dafa commettre une erreur de débutant, dafa sous-estimer système de vidéosurveillance pour immeuble bi. C'est moins de moment son nourriture ni mu doon fente ak ruse yu noonu teg caméra yi jël nañ ko avec des images de haute résolution. Tey dañuy décrypter séquence bi minute par minute. Daf ñuy mën a permettre aussi ñu mën a identifier waa ji et surtout xam nu ñuy mën a opérer pour ngeen mën a mucc ci mbir yi nii. Topp leen ñu ba fin wu vidéo bi, ndax face à face bi am diggante gardien bi ak waa ji nii dafa am solo trop. Mais balaa loolu, ñu ngi lay ñaan ngeen abonné wu, ngeen like vidéo bi, ngeen partagé ko. Sur ce, mën nañ dem. Comme ni ñu ko gisandoowee, affaire bi doon na waat trop, mais nañ ñëwaat si mbir bi, ñu xool Wally ana nan la def bu dugg si biir. Mais balaa loolu, la ñu xool profilam. Dafa def benn style urbain bu simple, benn t-shirt bu weex boo am ay motif yu bleu, benn jean classique ak ay lunettes de soleil. Panoplie bi nag dafa nekk loo xamante ne dina ko permettre mu mën a fondre dans la masse. Autre détail capital, benn sac à dos bu noir la yor. Si moment bu muy dugg, dañuy gis ne sac à dos bi amul dara, mais moom muy génne, gis nañ ne dafa doy ba fees. Loolu nag daf ñoo war a pousser ñu poser wu benn question: ndax Wally dafa anticiper woon lu mu bëggoon def? Nañu delluwaat si analyse bi. Xool nañ ba heure bu muy dugg si immeuble bi, ñoo ngi 15 h 43. Nu muy duggee nag, dafa nekk koo xamante ni il est décidé, amul benn hésitation bu ñuy observer si ay mouvement am. Dafa dugg jubal directement si escalier yi. Foofu nag def na fa environ 20 minutes. Mën nañ xool à partir du chronogramme ci kaw. Ci temps boobu noonu yëpp, mën nañ déduire que ne fu doon fouiller appartement bi ngir jël bagage yi. Nañu xool ba muy génn, gis nañ ne sac à dos bi dañ ko dóor ba mu fees, te à côté yor na benn mbuus boo xamante ne aussi mbuus bu diis la. Bu génnee nag, ñuy gis am na ko interpellé. Kooku interpellé nag, kooku gardien bi la, mooy gardien immeuble bi. Ba gis bagage yi moo wala mu laaj ko lii fa lu ko jëlee. Criminel bi nekkul benn amateur buy paniqué. Fii nii dafa am maîtrise de soi, énervé wu, tiitul, raful. Moom dafa tontu calmement, ci boutique bi la génnee ak bagage yi la doon jël foofu noonu. Mais gardien bi du tewu ci benn yoon. Xool ko, waa ji dugg na ba cambriolé place yi. Affaire bi nag mu doon lu yéeme. Waa ji nii à moins de 20 minutes jël na alal gu dul jeex ci biir appartement bi, comme lii di ay téléphone portable, di ay tablette, ay bijoux, ay xaalis ak ay ordinateur. Loolu noonu yëpp bu def ko nag moom kese. Vidéo bi nag il allé wax dem noonu leen ñaan ngeen abonné, ngeen like vidéo, ngeen partagé ko. Sur ce, ñuy waate beneen ci 221 Dakar.